Première dame, ñu ngi lay dalal ci jàmm, di la nuyu, di la tàggatal, di am mbégte lool ñun waa Parcelles Assainies. Xanaa ñu dégluwaat rek tuuti. Ñu ngi leen di jégalu, di leen jégalu ci seen tur ak turu waa Parcelles Assainies yëpp, di dalal madame la première dame Marième Sall rek, buñ ci boole sax leneen, Marième Sall rek jaay na fay. Ci turu monsieur le maire des Parcelles Assainies Moussa Sy, dafa nekk ci liggéey moom itam, mais moo waroon dalal gan di jàmbaar bu ñemeñ nangoo féetoo ànd ak ki nga xam ne Sénégal yëpp gannaaw Yàlla tey ñi ci gën a bëri lool moom lañu jox seen yaakaar di ko ñaanal pour Yàlla may ko ndam, ndax liñ fi jot a def day dal na xel. Madame la première dame, sa ñëw fii ci Parcelles Assainies, ñu ngi ci sant Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, ndax ci sa jikko comme sa borom kër Alaaji Macky Sall, sa jikko ju rafet tax na Sénégal ñu bëri ku ci xamutoon président Macky Sall itam tax nga sa jikko tax na Wax dëgg Yàlla, non seulement ñëpp xam ko, mais ñëpp bëgg ko.
ñëpp xam ko. Dëgg la, wax nga dëgg de.
Parce que jigéen dafa am doole ci borom këram, rawatina bu fekkente ne dafa am ay ndomboy tànk. Maa ngi ko mën naa ko wax itam ci suñu soxna si di soxna Amadou Ba.
Waaw. Adja Bili Ba.
Sama jaam la, mais xam naa ne moom itam maa ngi koy félicité ci wetu borom këram.
Ku am taxawaay la.
Mais yéen imam yi ak délégué de quartier, yéen ñii day wax dëgg Yàlla coono bi ngeen nekkee ci askan bi tax na bu ñu leen gisee yéen ñëpp depuis 14 heures ngeen ñëw toog fii di xaar madame la première dame. Le ministre Amadou Ba kontaan na ci.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla ñun waa Parcelles Assainies tey président Macky Sall dese lu ñu dara.
Déedéet. Dëgg la de.
Waaw, li mu jox ndomboy tànk ci Parcelles Assainies ak nim ñu yëgee bay yëkkati soxnaam mu ñëw fii Parcelles Assainies, Sénégal ñëpp a doon ñaan tey am lii ñu am ñun waa Parcelles.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Moo tax madame la première dame, yàlla na la fi Yàlla yàggal. Ah, vous êtes très modeste, mais le ministre Amadou Ba est très satisfait du geste que vous avez fait. C'est le coordonnateur, c'est le délégué régional de la région de Dakar. 1 600 000 électeurs. 1 600 000 électeurs sur les 6 millions 800 et quelques. C'est pas rien. Et donc, gannaaw Yàlla mu jiital la ci liggéey boobu, ñun ñëpp ñu jàppale la. Lii mu def dafa ñëw pour jàppale ñu, jàppale la.
Dëgg la.
Donc loolu ñu ngi koy gërëm di ko sant. Yéen seen ñaan yi ngeen nekk guddi ak bëccëg ak taxawu askan bi, yéen itam continuer leen rek di ñaan, ñaan du doy, ndax yéen a ñuy jàngal ne wax nañ ne jullit day li koy gunge, li koy xalal yoon ñaan la wala ñaan ci la. Donc continuer leen ñaan, di ñaanal président de la République son excellence Macky Sall, Yàlla may ko ndam, ndax ndamam ndamu Sénégal la. Xëy na nit moom moo mel noonu rek, ku ne da ngaa am yéene, am bëgg-bëgg, mais Sénégal ñëpp ak bitim réew xam nañ ne président Macky Sall gàcce ngaalaama, yàlla na ko Yàlla aar, yiir ko ak njabootam ak Sénégal yëpp, wante yàlla na ko Yàlla may ndam. Salaamaaleykum wa rahmatulah.